الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala ashrafi almursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma baad. Mbokk yi, ci suñu ñaareelu jotaay ci waxtaan yi nga xam ne moom lañu jagleel 10 fan yi njëkk ci tabaski. Bu ñu nee tabaski, liñ ci jublu mooy weeru tabaski, ndax weer wi it tabaski lañ koy tuddee, comme ni ñu ci ñëwee ci kanam. Ci suñu waxtaan wu njëkk leeraloon nañ ne Yàlla dafay tànn ay waxtu ak ay barab ak ay jëmm, gënale leen ci ay ci des. Gënale googu nag du gënale faral wala gënale goo xam ne teguwul ci maandute, ndax borom bi subhaanahu wa taala nee na: alaysa allahu bi ahkamil xaakimiin. Kon Yàlla moo gën a maandu, moom sax mooy ki maandu, ndax àttekat yépp dana leen teg yowmal qiyaam, àttewaat leen. Ka ca àtte woon lu jub, ndam ñeel na ko, xéewal ñeel na ko, waaye ka ca àtte woon lu dëng it, kooku dees na ko fay la mu yeyoo te àttewaat àtteem boobee. Kon Yàlla li muy àtte noonu la. Soo ko seetantale ba ci biir, di nga gis ne ku nekk lam la jox ak lam la farale danga ko yeyoo. Buñ la joxoon leneen lu dul loolu rek du baax ci moom. Bokk jullit ñi, bis yi nag nga xam ne mooy 10 fan yu njëkk ci weeru tabaski, ay tegtal yu bari jóge na ci alquran ak ci sunna yonent bi alayhi salaatu wassalaam, di wone ak gënam, di wone sax ne moo gën mboolem bisi àdduna. Lu tax loolu? Boroom xam-xam yi nee nañu amaana li ko waral moom mooy ne 10 fan yi mbooleem jaamu Yàlla yi daf ciy daje, mbooleem jaamu Yàlla yi daf ciy daje, ndax 10 fan yi baatu seede yi gis nga ni ñu koy tuddee, ba kii aj sax danaan labbayk allahumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk, inna alhamda wa nicmata laka wal mulk la sharika lak. Yooyu yépp nag da ngay gis ne day jëmmal baatu seede yi, waaye jaam bi jamono ju nekk day wax ashhadu an laa ilaha illa allah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Loolu dafa ànd ak moom ci dundam gépp. Mbokk jullit ñi, boo xoolee julli, julli moom du bàyyi benn jamono. Koor, gis ngeen dañu bëgg nit ñi di woor ci bis yi, danañ ci ñëw. Rawatina nag bisu arafa bi nga xam ne mooy bisu juróom-ñeenteel ci 10 bis yi ñu wax, nga xam ne dañ cee soññee ci saraxe, dañ cee soññee ci def ay jëf yu baax. Gis nga at maa ngi jeex, nga xam ne yow mi war a génne azaka, bu dee ci at moomu nga ko natt, bu dee ci bis yooyu nga ko natt, war nga cee bàyyi xel. Bu dee yow bokkoo ci ñi nga xam ne seenu joxe azaka day aju ci seeni liggéey ak ci waxtu wañ koy génnee, ci lu dul di ko nattable ci at. Kon ñu ngi ci jeexantalu at mi, di waaj a dëgmal beneen boppu at, waaye yemu ci, waaye sarax yi ak jëf yu baax yi dañ koy bëgg lool ci waxtu wi ñu ne. Nga gis nag ponk bi nga xam ne doo ko fekk ci beneen jamono bu dul ci jamono ji, moom mooy aj. Nga gis ne dafa boole mbooleem ponk lislaam yi, dafa boole mbooleem xéewal yi nga xam ne lislaam daf ko joxe. Ndeysaan, mu doon ay bis yoo xam ne amul bis yu gën a màgg ci kaw suuf ci bis yu mel noonu. Suñuy waxtaane nag màggaayam, danañu indi ay mbir yoo xam ne dafay wone ne lu màgg la, ngir ay mbir yu mu dajeel, waaye it ci jamono ji muy am. Waaye it ñu tàmbalee nag dëgg-dëgg ci borom bi subhaanahu wa taala boole gu mu boole 10 fan yi ak weeru tabaski ci weer yi ñu wormaal. Mbokk yi, Yàlla nee na weer yi 10 weer la ak ñaar, loolu la saxal ci téereem, te depuis bi Yàlla bindee asamaan ak suuf yépp noonee la ko tëralee. Yàlla nag ne lii mooy li wér, lii mooy diine ju jub. Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra fi kitaabillah yawma xalaqa alsamawati wal ard minha arbaatun xurum Dhalika diinul qayyim. Mbokk yi, weer yooyu nga xam ne ñeenti weer la yoo xam ne Yàlla daf ko gën a wormaal ci yeneen weer yi, ci tere ci ay mbir, ci santaane ci ay mbir. Weer yooyu yan la? Mooy weer wi ñuy wax rajab, ñu tuddee ko rajabu mudar, muy weeru ndey koor, ak weer wi ñuy wax zul qaada wala qida, muy diggi tabaski, weer wi ñuy wax diggi tabaski, ñeneen ñi di ko wax rek diggi, ak zul xijja, weer yi nga xam ne weer wi nga xam ne mooy weeru tabaski te moom la ñuy waxtaane, wal muharram, ak weer wi di weeru tamaxarit. Mbokk yi, weer yi ñooy weer yi nga xam ne dafa gën a ràññeeku ci yeneen weer yi, ngir ne Yàlla dafa am orma gum ko jox gumu joxul yeneen weer yi. Mbokk yi, weer yi fukk la ak ñaar, ñu jàpp ko bu baax. Weer wu njëkk wi mooy muharram, moom la ñuy tuddee tamxarit, weeru tamxarit, ci la tamxarit di am. Weeru ñaareel bi mooy weer wi nga xam ne mooy weeru safar, muy weeru diggi gàmmu. Ñetteelu weer wi mooy weer wi nga xam ne moom la ñuy wax rabiul awwal, moom la ñuy tuddee weeru gàmmu. Ñeenteelu weer wi di rabiul saani, di rakki gàmmu. Juróomeel ba jumaadal awwal, mooy rakkaati gàmmu. Jumaada saani di juróom-benneel weer wi di maamu koor. Juróom-ñaareelu weer wi tudd rajab, di ndeyi koor. Juróom-ñetteelu weer wi tudd shaabaan, di baraxlu. Juróom-ñeenteelu weer wi di weeru koor nag, moom xam nañ ko, mooy koor. Fukkeelu weer wi di weeru kori. Fukkeelu weer wi ak benn di diggi tabaski. Fukkeelu weer wi ak ñaar di zulxijja nag, di tabaski. Kon weer yi ci araba ngoog: muharram, safar, rabiul awwal, rabiul thani, jumaada al awwal, jumaada thani, rajab, shaaban, ramadan, shawwal, zulqaada, zulxijja. Muy tamxarit, diggu gàmmu, gàmmu, rakki gàmmu, rakkaati gàmmu, maamu koor, ndey koor, baraxlu, koor, kori, diggi tabaski ak tabaski. Mbokk yi, weer yi nag 12 weer la. Ñeenti weer a ngi ci yoo xam ne Yàlla daf ko wormaal. Wormaal googu nag dafa am lu bari luñ ci war a jàngee. Yàlla am yu bari yum ci tere yoo xam ne sax santaane na ko ci yeneeni weer. Kon weer yiñ ci yi nga xam ne mooy weer yi ñu wormaal yi, donte weeru koor weeru màgg la, waaye moom beneen jagoo la am bu bokkut ak jagoo bi nga xam ne moom la weer yi am. Bu leen fàtte ne am na ay xare yu bari ci weeru koor la am, waaye weer yi di weeru tamxarit, weeru ndeyi koor, weeru diggi tabaski ak tabaski, ay weer la yoo xam ne dañ cee tere xeex. Moo tax am na xadis boo xam ne ñëw na ci saxiixul Buxaari, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy wax, saxaabi bu tedd boobu di Abi Bakra daal di koy solo, mu ne jamono day Yàlla bind na ko, bim ko bindee bind asamaan yi juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar, def ko nag 12 weer. Am na ci ñeenti weer yoo xam ne weer yi ñu wormaal la. Weer yooyu, comme yi ñu waxoon sànq, mooy weer yooyu nga xam ne dañ ko wormaal, di ñeenti weer yooyu. Kon weer wi ñu nekk di weeru tabaski, weer la woo xam ne daf caa bokk, mooy ñetteelu weer ba. Bu ñu waxee nag weer yi màggaayam, dañuy fàttaliku ne borom bi subhaanahu wa taala sant nañu ñu julli, ne ñu xaafidu ala salawaat, waaye nag dafa am geneen julli goo xam ne daf ñu ko gën a wattuloo, mu ne wasalaatil wusta, na ngeen wattu julli goo nga xam ne mooy julli wusta, donte ay wuute yu bari am na ci, ñu gën koo yaakaare ci julli tàkkusaan. Mbokk yi, Ibnu Abbas radiallahu anhuma nee na Yàlla jagleel nañu ci weer yi ñeenti weer yoo xam ne daf ko ormaal. Bàkkaar ci weer yooyu moo gën a rëy bàkkaar ci beneen weer, waaye def ci jëf ju baax moo gën a rëy ci def ko ci jeneen weer. Kon nag loolu daf ñuy won ne weer wii di weeru tabaski weer la woo xam ne war nañ caa góorgóorlu bu baax ci ay topp Yàlla, waaye war nañ caa wattu bu baax a baax ay mooy borom bi subhaanahu wa taala. Kon weeru tabaski bi dafa am ay jagoo yu mu am. Bokk na ci mooy dañ cee tere jullit ñi fab seen jaasi wala seeni arme di xeex ak ñeneen.
Loolu nag njëkkoon na laataa lislaam di ñëw sax, arab yi daawuñ xeex ci weer yooyu. Moo tax kenn dana romb ku reyoon baayam wala reyoon yaayam wala reyoon mbokkam wala reyoon doomam, mu romb ko mën ko fayul, waaye da koy jàppal ab beneen idda. Bu ko waxul dara it, xam na ne bis bu dajee teeg moom ci beneen weer bu dul ci ñeenti weer yi, dana fayul mbokkam moomu wala baayam jooju wala doomam jooju deretam. Loolu dalay won ne weer yi yu ñu yàgg fonk la. Nga xam ne bu fekkoon dafa am koo xam ne dañu rey doomam, mu dajee ki rey doomam mënoon a fayu, du fayu ci weer woowu, dana ko bàyyi ba dajewaat ak moom beneen jamono. Moo tax arab yi doon ko laajante ba koy laaj yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci ay alquran. Yàlla subhaanahu wa taala ne ñu ngi lay laaj xeex ci weer yi ñu ormaal. Yasaluunaka an alshahri alxaraami qitaalin fiih qul qitaalun fiihi kabirun wa saddun an sabilillah wa kufrun bih walmasjidi alxaram wa ixraaju ahlihi minhu akbaru inda allah walfitnatu akbaru min alqatl. Mbokk yi, kon weer yaa ngoog di weer yu màgg, di weer yu rëy, donte wax jooju ak ay boobu am na lu ci ñëw ci ay tafsil ak ay leeral. Ñaareel bi it mooy weer yi nga xam ne weer yu màgg la, surtout weeru tabaski, surtout jamono yi aj. Képp koo xam ne da nga cee def loo xam ne lislaam daf lay laaj li ñuy wax diya, mooy fay loo xam ne li ko waral mooy danga def am njuumte boo xam ne fay alal moo cay tegu. Bu dee ci weer yi ñu warmaal yi, lenn ci boroom xam-xam yi gis nañ ne dañ koy gën a taral. Am na ci ñoo xam ne dañoo ne loolu mu ngi am ci képp koo xam ne dafa rey ab jëmm ci arm ci kaaba gi. Moo tax ñiy tawaaf nañu moytu bu baax gaañ jàmbur wala lor doom aadama, ndax bàkkaar ba cay tegu ak yeneen yee ko ca mën a fekk mën naa gën a rëy ci beneen waxtu sax bu mu mën a doon. Wala ñu ne ki nga xam ne dafa rey ku ko jege lool, rey mbokkam mu ko gën a jege, kooku lañ ko waroon a teg ci ay daan, su fekkee ne rey boo xam ne ñàkk tey la, su boobaa daan yi mën naa ëpp lañ ko waroon a teg ci budul bés yooyu. Ak yeneen ba ci sax ki nga xam ne jullit bu reyee ab doomam, kenn du ko rey ci sababu rey gi mu rey doomam, waaye nag su boobaa lañ koy teg ci ay daan, ci alal ju mu war a joxe wala ci peniir yoo xam ne dañ ko ko war a teg, su boobaa mën naa gën a rëy ndax ci weer wi mu ko def ak période bi nga xam ne ci la amee. Ñaareel bi mooy weer wi nag ci la aj nekk, donte weeri aji yu bari la, waaye bis ya mujj ci bisi aj ci lu ëpp ci boroom xam-xam yi ñu ngi ko dàkk ci 10 fan yi nga xam ne moo mujj ci moo njëkk ci weer wi nga xam ne mooy weeru Tabaski. Bu ñu ñëw nag ci ngëneel yi nga xam ne ñëw na ci 10 fan yi, danañu gis ne am na ay ngëneel yu ci ñëw, alquranul karim tudd ko ba giñ ci sax. Te xam ngeen Yàlla bu giñee ci ay barab wala mu giñ ci ay waxtu wala mu giñ ci ay mbir, yooyu dafay wone ne dafa ràññeeku ci yeneen i mbir. Moo tax borom bi subhaanahu wa taala giñ ci fajar, giñ ci guddi ya nga xam ne ay 10 guddi la, giñ ci 10 guddi yooyu, giñ ci safaak witar, giñ ci guddi sax bu demee ba lëndëm. Mu ne wal fajr wa layaalin ashr. Layaalin ashr foofu boroom xam-xam yi firi nañ ko ne moom mooy bis yi wala bis yu mujj yu njëkk rek ci tabaski. Moo tax Ibnu Abbas doon na wax mu ne inna layaali al ashr allati aqsama allahu biha hiya layaali al ashr al awwal min dil hijja. Kon 10 fan yooyu màgg na, Yàlla sax subhaanahu wa taala giñ na ci, tudd ko ci alquran, mu ne wal fajr wa layaalin ashr. Borom bi it subhaanahu wa taala wax na ne bis yi ay bis la yoo xam ne yu ñu xam la, maanaam bis la yu ràññeeku ci yeneen bis ya. Moo tax mu ne li yashhadu manafia lahum wa yadkuru sma Allahi fi ayaamin maalumaat. Moo tax Ibnu Abbas ne al ayaamu al maalumaat ayaamu al ashr. Mbokk yi, borom bi subhaanahu wa taala nee na nañu koy tudd di ko sàbbaal lu baree baree bari ci bis yooyu. Mu ne wadkuru llaha fi ayaamin maadudaat. Mbokk yi, bu ñeenteel bi ci ay ngëneel mooy bis yooyu nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala moom la digoon yonent Yàlla Muusa, Mooy lim wax ne wa waadna Muusa 30 layla wa atmamnaha bi 10 fa tamma miqaatu rabbihi 40 layla. Mbokk yi, boo ñëwee ci sunna yonent bi alayhi salaatu wassalaam it, da nga fekk mu fees dell ak ay ngëneel ci bis yi ñu ne. Moo tax Abdullah Ibnu Abbas solo ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu ne yonent bi nee na amul benn jëf ci jëf yoo xam ne nit ki dana ko jëf lu gën li muy jëf ci fukki fan yi nga xam ne moom moo njëkk ci weeru tabaski. Ñu fàttali mooy bu weer wi demee ba feeñ, weeru tabaski, ba fukki fan ya ba bisu tabaski, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na li ci jaam bi di def moo gën la muy def ci beneen, ci yeneen i bis. Saxaaba yi ñu ne ko ba jihaad sax fi sabilillah? Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne sax ba jihaad. Mu ne lu dul nag jihaad ba gën a mag mooy jihaad boo xam ne waa ji ko def dafa yóbbu alalam, yóbbu bakkanam, benn dellu si wu ci. Maanaam ba mu demee alal ja nangu nañ ko, noonu nangu nañ ko, ñaareel bi bakkanam it jël nañ ko fa, kooku moom lam def moo gën a rëy. Waaye yeneen xeetu jihaad yépp su boobaa, allahu akbar, jëf ay jëf yu baax ci fukki fan yi moo gën a màgg. Mbokk yi, jële nañ ci Abdullah Ibn Umar it mu ne amul yeneen bis yu gën a màgg fa Yàlla, gën a gënal Yàlla, ay jëf yu baax gën ca màgg ci bis yi nga xam ne ay fukki bis la yu njëkk ci weeru tabaski. Moo tax mu ne na ngeen bëril di wax laa ilaha illa allah, na ngeen bëril di wax allahu akbar, na ngeen bëril di wax alhamdulillah. Moo tax bis yi bisu sàbbal Yàlla la, bisu tudd Yàlla la. Mbokk yi, ñi ñu jiitu ci lislaam it di asalafu saalix, di mag ñu baax ña, tàmbale ko ca saxaaba ya, ñoom day daan nañu fonk bis yi. Moo tax Ibnu Umar, di doomu Umar ibnul Xataab, ak Abu Hurayra, comme ni ñu ko xamee, di àndandoo yonent bi alayhi salaatu salaam, ñoom ñaar ñëpp doon ay saxaaba radiallahu anhuma. Ñoom bu bis yi masaana jot dañuy génn dem ca marché ba di kàbbar. Bu ñu kàbbaree, nit ñi dañuy kàbbar ànd ak ñoom it. Saïd Ibnu Jubayr moom it bu bis yi masaana yegsi da daan góorgóorlu ci jaamu Yàlla loo xam ne sax daanaka xawu ko attan, lu mu mën rek da koy def. Moo tax doon na wax bu leen fay seeni làmp yi guddi, de leen dundal guddi yi ci jaamu Yàlla. Mbokk yi, keneen ci boroom xam-xam yi muy Mujahid daan na kàbbar ci bis yi, di kàbbar di wax naan ndax du ngeen yëkkati seeni kàbbar, kàbbar leen ca kaw. Moo tax jamono jooju mu ne man dey jot naa ñeennat ci ñu baax ñi jiitu woon ne ñoom ku ci mësaana kàbbar dangay kàbbar, ñeneen ñi topp ci ba jàkka ji di riir. Nee na ku dégg baat bi rek, même bu dee ci biti nga nekk, dangay kàbbar. Nee na mbir ma dana tasaaroo, benn kàbbaru kenn rek dana mujj nit ñi topp ci di kàbbar ba mu génn dëkk ba, ba mu jot yeneen yi dëkk, te fekk na ci benn waaye rek la jóge. Loolu li muy wane mooy fan yi fani kàbbar la, fani sant Yàlla la, fani wax subhanallah, fani wax alhamdulillah, fani wax lépp bépp xeetu zikr boo xam ne jógee na ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Mbokk yi nag, bu fekkee ne ngëneel lu mel nii la am, fexeel ba bul perte say tiyaaba, fexeel ba bul sonn ba noppi doo am dara. Ndax am na ñoo xam ne danañu def ay jëf yu baax, jàppee ko lu baax, fekk ne du leen jëriñ. Am na ñoo xam danañ sonn coono goo xam ne buñ ñëwee yowmal qiyaam di xaar tiyaaba duñ ko gis. Ndax lan? Ndax naam Yàlla defal na leen tawfiq ñu fekk ay jamono yoo xam ne jamono yu baax la, mu may leen cawarte, may leen mën a taxawee jaamu Yàlla yooyu. Waaye nag buñ demee ba di ko taxawee, dañ koy defee neneen nu wuuteeg ni ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Su ko defee dañuy bokk rek ci ñi nga xam ne amilatun nasiba, dañuy jëf sonn lool, waaye nag wal iyaazu billah Yàlla du leen ko fay. Bu ñu wattuwul Yàlla dina leen ci mbugal. Moo tax borom bi di wane ne am nañu indi ay jëf, waaye buñ ko indee kenn du ko nangu. Wa qadimna ila ma amilu min amalin fa jacalnaahu habaan mansuura. Yàlla nee na am na ñuy jëf ay jëf, Waaye nag bu ñëwee dañ koy def pënd jëri ko. Loolu nag li ko waral mooy boroomam sonn na ca, waaye nag ba mu cay sonn daa fàtte sonn ngir xam ndax lii nii la ko Yàlla bëggee, nii la ko Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Moo tax loo ci bëgg a def, laajal boroom xam-xam ya nga xam ne seen xam-xam sell na, seen xam-xam ñu ngi ko tibbee ci lan? Ci Alquranul Karim ak ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.